Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax a baax te di leen ziare. Di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, di ko ñaanal, di ñaanal njaboot Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yëpp. Di nuyu Serigne Khalid Mbacké, xalifa Daaru Moxti, nuyu sëñ Mamor Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtada, di ziar bu baax Serigne Takko Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtada. Maa ngi nuyu Serigne Assane Ka ci Touba Ndiliki, soxna Maam Fatou Sorong fii ci kër sëñ Takko, di ziar bu baax soxna Paul Sylla fii ci kër sëñ Mourtada. Mbokk ñu jël si waat ak yéen ci seen rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi di bàyyikoo fii ci Ndaam. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Nuyu beeg ziar buñ ci tëlee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar, nuyu Serigne Pape Saer Mbaye, day mel ne nuyu nañu ñëpp. Xam ngeen ne fan yi yëpp de yéen ngi dégg ñu naan leen bu ñu eggee ci alxames dëpp ak benn fan wala ñaari fan ci weeru avril, dañ fas yéene dalal kenn ci njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, bokk ci ñenn ñi nga xamante ni seenum liggéey mooy ci xasida yi. Kookee mooy Serigne Abdou Lahad Diouf. Bala may sori dara rek dama koy bàyyi mu nuyoo askan wi. Asalaamaaleykum Serigne Abdou Lahad, maa ngi lay nuyu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la delloo nuyoo, waaye nag ñi ngi jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa alxalifatul am, di ko ñaanal Yàlla may ko ak wér, yàggal ko suñ kanam. Noonu la ñuy dellu see itam di nuyu bu baax sunu sëriñ, sunu wëllëre, sunu soppe ak Cheikh Mame Mor Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada. Di nuyu mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Mourtada yëpp, nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi déglu rajo bii di UCAB. Waa kay, jërëjëf.
Sëriñ Abdou Lahad, xam naa bala ñoo sori rek, buñ ne sëñ Abdou Lahad Diouf, xel yëpp da dem ci xasida. Waaye kon sëñ Abdou Lahad bu fi ñëwee, bala ñoo séq ak moom benn waxtaan rek, xam naa danañu yëkkatil tuuti bayit nuyoo ko, ñu door a xam nag kan mooy sëñ Abdou Lahad Diouf ak lan la ñuy waxtaane tey. Sëñ Abdou Lahad, ma bàyyi la xasida yi nga may nuyoo incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه، وانشر علينا بركات اسمك الهادي. اهد جميعنا صراط المستقيم وبالصحيح كلنا بلا سقيم. اهد جميعنا صراط المستقيم وبالصحيح كلنا بلا سقيم. لك خطابي يا قريب يا مجيب، يا من به لازمني خير عجيب. لك خطابي يا قريب يا مجيب، يا من به لازمني خير عجيب. هب لي وللذين قد تعلقوا بي هدى به لغير نطلق. إياك نعبد ونستعين، فإنك المعبود والمعين. دللتنا بك عليك يا رقيب، يا من به ينحو له كل نقيب. يا صراط المستقيم هب لنا هدى به يخبتنا من قبلنا. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يقبتنا من قبلنا. آمين يا رب العالمين. واهد الصراط المستقيم نازم هذه الحروف وكل من طلب الصراط المستقيم منك به. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Ci sëñ Abdou Lahad, tey ki nga xam ne dafa yàgg déglu Abdou Lahad Diouf, muy Jàngkatu xasida. Tey boo ñu doon wax kan mooy Abdou Lahad Diouf, loo ñuy wax tey njëkk ñu ñëw ci waxtaan wi?
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay siyaare bu baax ci weeru tedd wi nga xam ne nag tey sunu weeru turandoo maag yow. Di nuyu sëñ Sidi Mbàkke mu sëñ Abdou Lahad, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Waaye ci gàttal daal, Abdou Lahad Diouf daal ab ndongo daara la, dib sénégalais. Yàlla tànnal ko ñaari waajur yu sell, mu juddoo Kaolack ci quartier bu ñuy wax Tabangoy, jàng alxuraan, jóge fa jàngi métier ci marché Kaolack. Yàlla xiir ko ci njàngum xasida, mu fekk ay kilifaam it ak ay magam di ko def, mu topp seen ginnaaw, am ci bëgg ba yàlla defal ko ci tawféex. Ci gàttal daal, kooku may Abdou Lahad.
Su ma bëggoon a xam naka lan nga def ba dugg ci njàngum xasida, xam nga nit ku nekk loo dugg am lu tax nga dugg ca, loolu duggal ci njàngum xasida.
Waaw, njàngum xasida nag yàlla dañu cee defal tawféex boo xam ne mën naa ne dañoo juddu rek fekk sunuy waajur doon ko def. Bu ma nee sunuy waajur mooy sunuy kilifa, ndax man bi ma xàmmee dama fekk sun kër nekk barab boo xam ne jàngkat yu bari yu nekkoon Kaolack dañ fa daan daje, di fekk samay mag yoo xam ne ñoom it dañ daan jàng xasida. Waajur wu góor bi nga xam ne itam moo ñu jur daana yëkkati xasida, ndax moom taalibe sëñ Manaar Jóob la woon, di magum Daaru Xudoos, daan jóge Kër Manumbe Xari di dox di yenu ay yóbbal di ko yóbbul Cheikh Mahamadul Moustapha ca Taïf. Waaye wax nañ ne bu mosaana àgg balaa gis Cheikh Moustapha day takkaayu yëkkati xasida ab diir, bu sëñ bi ubbee mu dog koo jox àddiya jooju doog a dëpp. Kon ci gàttal danoo xàmmee rek yàlla xiir ñu ci ñu fekk sunuy kilifa doon ko def, muy suñ bëgg-bëgg itam.
Bi nga ci duggee ci njàngum aw nga doore wala ci njàngum rajas nga doore?
Waaw, bi muy doog a tàmbale njàngum xasida daanaa roy sëñ Muntaxa Géey, ndax daajam dama yàgg neex lool. Waaye nag njàngum aw laa gënoon a bàyyi xel, ndax dama fa fekk ci jamono yooyu jàngkat bu ñuy wax sëñ Fàllu Gàmmu ci Kawlax ak ñu mel ne moom, yàlla jox leen ab cër ci xasida yi bu baax. May ànd ak moom di ko aw. Loolu yàgg na, boobu gën naa doon xale sax.
Bu ñu ko doon xayma jamono boobu ci ñaar at la fekk nga toll, ak itam jamono boobu ban année la woon?
Jamono boobu diggante mën naa ne 80 jàpp 81.
Kon yàgg nga ci xasida yi.
Waaw, 81 jàpp ba ci 82. Boobu moom daana àgg ci sax bu ñu daan dem ay jàng, bu oto bi feesee mu dugal ñu ci ron oto bi, ci ron bank yi. Ngir xam gum xam ne ñun ñi ay ndaw lañ yoo xam ne bëgg nañ xasida yi, dëgmal nañ ko. Daan ñu taxaw, yàlla nañ ko yàlla fayal.
Kon tey bala ma yegg si fii Abdou Lahad Diouf yegg ci njàngum xasida, ñàkkul fu mu jaar. Kon fi nga jaar benn nga ci foofu rek mooy ndoorte la, mel na woon loo xam ne yombul daal. Léegi ki nga xam ne day door a tàmbali jàngum xasida da koy déglu, kon war na ma bàyyi xel baax fi ngay jaar. Bëggoon naa xam itam yow naka nga def ba nit ñi xam ne Abdou Lahad mii kat mi ngi tàmbalee njàng mi di dugg ci bopp nit ñi, maanaam yan programme nga am yoo xamante ni ñoom dañ la daan woo nga dem di ko jàngi.
Waaw, xam nga li ma la wax rek, xale mënta ñàkk loo xam ne day màgg nekk ca gone woo ko. Ñun nag liñ gone woo mooy njàngum xasida, ndax yàlla dafa def daara ji ki ma doon jàngal alxuraan, sëñ Muttin kër sëñ Maalum Jaw, yàlla na ko yàlla yokk yërmande. Moom dafa bëggoon xasida. Bu ñu masaane jàng alxuraan ba wàcc, ngoon gi dañu daan jàngal alxuraan xasida. Bu ñu xëyee jàng alxuraan ba ngoon gi, mu di ñu kuréelloo di ñu jàngaloo xasida. Am maa jëmmi nag yi ci des moom, ni ma la ko waxee rek, kër gi ñu juddoo yaroo fa daal, moom bu ñu doon wax mën naa ne siège social la, siège bu mag la ci xasida, daara la daal ci xasida, ndax waajur yaag mag ñaag ba ci jigéen ñi, sama yaay sax daana yëkkati xasida.
Waaw, kon sëñ Abdou Lahad, xam nga bari na jàngkati xasida yoo xam ne xëy na jàng nañ ba xëy maanaam doon mag, te yow xam na relation bii nga xam ne am nga ko ñenn ci kilifa yi diine yi, xëy na ñoom jotuñu faa yegg. Li ma bëggoon a xam tey mooy naka nga def ba tàmbalee amante ku mel ne Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké ak seenu xamante ci wàllum xasida yi, fan la doore, sëñ Abdou Lahad?
Ok, jërëjëf. Cheikh Mouhamadul Mourtada, yàlla nañu ko yàlla fayal.
Yal na Yàlla yokk yërmandeem ak i ngërëmam bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Muy kenn koo xamante ne bii ne moom yërmande la, xeetlikat la, waaye Yàlla dogal moom naka jekk ni ma ko waxee rek, xeetlikat la, jàngalekat la, kuy dimbalee la. Ñun nag Yàlla def ñu am tawféex, kër gi ma juddoo ci Kaolack, diggam ak Al Azhar bi ci Kaolack ci Passoir Ndorong, benn kër rek moo ci dox. Ca laa daan gis sëñ bi mu yore benn oto bu ñuy wax ID, muy oto bu rafet nii boo xam ne bu suufee la, ci moom laa ko njëkk a gisee. Bu daan ñëw ci école boobu nag léeg-léeg daana taxaw ci sama buntu kër baay nuyoog sama baay, ma gis ko sopp ko lool, xemmeem ko lool. Yàlla dem la ma ba nga xamante ne bi dem nañoo dema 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 dem ba nga xam ne ak njabootam gi nekkoon Kaolack, ku mel ne maam Cheikh Anta doomam, ñi ngi koy ñaanal bu baax, ak ñu mel ne ñoom Jiili Njaay ak ba ci Alaaji Jaw, ñooñu mënuma leen a fàtte, ak sëñ Mourtala Si, ñooñu laa jaxasooloon lool. Ñu gis ma may jàng, ñu ne ma yow daal danañ fexe ba sëñ bi déglu la, ndax xam nañ ne bu la dégloo dina la bàyyi xel ci lu bari. Kon mu mel ne sama doore ak Cheikh Mouhamadou Mourtada foofu la tàmbalee. Yàlla dogal benn bis kër gi ñuy wax modèle prom ci géej, ci boori géej gi ci Kaolack, sëñ bi da koo jëndoon, bëggoon faa def nag daara, teg xeer wi nag. Bi muy teg xeer wi ñu yëgle ko, ñu ne dañoo bëgg daayira yi nekk Kaolack ak jàngkat yi ñu ñëw jàng fa alxuraan ak xasida. Ci laa ñëwee nag, bi ma ñëwee man ci guddi gi ma fanaane koo dundal ak xasida. Bi ma ci nekkee ci xasida yooyu, fanaane faa jàng xasida, ndekete njàng moomu ñi yoroon rajo yi enregistré woon nañ ko ci bande boobu nag ñu jox ko sëñ bi tegal ko ko. Ci la ma laajte. Kon ci gàttal la foofu daal la tàmbalee.
Bi la sëñ Mourtada laajte ba nga ñëw mu, ndax booba jot na am lu mu seetlu ci njàng mi? Xam nga nit tam bu jàngee ba nga woolu ko, bu ñëwee benn nga jox ko ne ko yoon bii nga jaar noonu la, continuer ko, wala ñu ne ko yii ak yii nga ci soppee, jot nga ko dund ak doomi sëñ Touba jooju.
Waaw, am naa ci ay tawféex yu bëree bëri. Bi ma laajtee bi ma ñëwee, dana waaw, déglu nañ njàng mi, am na solo lool. Daan ma sàllaaw am na yoon yu ñuy dem sax yoo xam ne ci fu mel ne Tàmbaak yooyu da nga ci mën a àndaale. Ñu teg ci diir bu gàtt mu ñëwaat Kaolack war a dem tournée Tamba. Booba apprenti tailleur laa, maa ngi jàng ñëw. Mu yónnee woolu ma. Mu ñëw, mu ne ma dañoo bëggoon nga dugg ci oto yi ànd ci yoon wi. Ñu daal di départ Kaolack, jaar Mbirkilaan, Kaffrine, Koungheul, Koumpentoum, Koussanar, ba Tamba, ba Kolda, ba Kédougou. Yoon woowu ñu ànd kook moom, mu yoon woo xam ne duñ ko fàtte mukk. Ñu ngi ñaanal sëñ Pal Joob itam nag, Yàlla fay ko, ndax daan nañu jàppale ci lu bari, ak ku mel ne sëñ Abdou Touré ak Baye Mbaye Guèye, Yàlla leen Yàlla yërëm, mag ñu baax ñooñu waaw.
Xanaa jamono daa nga fekkante ak yeneen jàngkat yoo xam ne dañu fa ñëw ñoom di jàng de.
Waaw, fekk naa ci biir kër sëñ Mourtada ab jàngkat bu ñuy wax sëñ Abdoulaye Seck.
Abdoulaye Seck.
Muy ànd ak sëñ bi, waaw. Yoon woowu may wax sax am na ci yoon woo xam ne ñoo ñun ñaar la ñoo àndoon.
Ok, léegi bu nit ñi gisee ne kii kat ab jàngkat la, te dinaa ñëw nag ci sa diggante xasida yi de, waaye dama bëgg ñëw tuuti rek fi nga jaar tuuti ñu xam. Ndax ci la nit ñi xamee ne kon kii kat tëbu tëb nekk lim nekk. Mais am na yoon wu mu jaar. Kon mel na ne doomi Seexul Xadim jooju yëg na ne ab jàngkat nga, gisee na ak yow jàng nga, dégg na. Dégg na, nangul na la ne li ngay jàngkat nii la, tàmbali na ànd ak yow di génn ay génn génnaan. Léegi jamono bi nit ñi gisee ne kii kat tàmbali naa génn ak ñi nga xam ne daan nga leen jàngal, léegi noo mujj def ak ñoom di dund ak ñoom? Programme bi dafa mujj di continuer di yokk, ñu lay woolu, wala yaay dem di sàkku ci ñoom ñu lay jàngaloo?
Waaw, xam nga njàngum sëñ bi moom doonut woon jamono bu ne. Da daan bu ñëwaan Kaolack rek, wala bu daan dem fenn fu mel ne tournée Tamba boobu, wala muy dem Gàmbi, wala muy dem fu mel ne tournée Fuuta, ndax yooyu yëpp bu ci nekk yóbbu na ma ci yoon yooyu yëpp. Loolu nag daaw ma yàqal samay programme, ndax teel na maa am nag ay programme, ay ñu ma sopp lool di ma jàngloo, loolu teel naa ko am lool. Waaye bi ma Yàlla dimbalee may ànd ak sëñ bi, loolu dafa gën a joxaat ànd gi may ànd ak sëñ bi, dafa maa gën a joxaat valeur, gën a tax nit ñi gën maa bàyyi xel.
Moom itamit mu jàppale ma ci zahir ak ci baatin, mën naa ne zahir ak ci baatin, mu samp ma rek ci gàttal, waaw.
Ok, kon jot ngaa tàmbalee génne ay cassette ak yooyu?
Yii waaw, cassette de boobu xam nga cassette moom mën ngaa jàng léegi ñu def ko cassette. Waaye daaj, jëmmi daaj boo xam ne yaa ko fent.
Fi ma bëgg a ñëwee sax xam naa dinaa ñëw foofu. Léegi li ma bëgg a wax mooy, xam nga su ma ne laa génne nga cassette mooy ndax say jàng wasaaroo na ba nit ñi jot ci, waaye bu boobaa li ma la bëgg a njëkk laaj foofee mooy, ban nga jàpp ci ne sa jàng mi daal jàng ci la affaire yi tàmbalee?
Waaw koy jërëjëf. Cassette ma tontu la ci cassette. Cassette bi ñu demee ba jëmmi jamono, ñoom Talla Diagne.
Waaw.
Gis ne ñoom daal ak studio bu ñuy wax Xippi, Youssou Ndour ubbi woon ko. War nañoo dugg ci wàllu produire njàngum xasida mi. Bokkoon naa ci jàngkat yi njëkk a produire man. Waaw, ñetti cassette yi laa fa njëkk a jàng, gis bu Mawaahibu Muqaddimaat.
Laa ilaaha illallaah.
Yëpp ay rajas la. Doo ko jàll, am naa lu ma 18 album yoo xam ne jàng naa ko ci ay préenregistré. Waaye lu jiitu loolu itam nag, wàllu daaj ñi daaj, Yàlla teel na ma cee dimbali daal.
Daaj yooyu yow da nga am yoo xam ne da nga ko fenteel sa bopp, wala dafa am yoo xam ne da nga ko daan jële ci ñeneen ñi, wala nu mu demee noonu?
Yëpp day am. Yàlla dimbali na ma may am yu may fental sama bopp, Yàlla dimbali ma may am yu may jële ci ñeneen, waaye mosumaa jële ci kenn itam bàyyi ko noonu.
Yi nga jële ci ñenn ñi comme ñan?
Bari na, jël daaj naa daaju Baye Abdou Khadir Sey.
Mën nañ cee mos tuuti.
Waa xam naa lu ci bari danaa mos tuuti moom mën naa nekk.
Waaw, wala ñu bàyyi ba nga ñëw sa yëfu bopp sax, sa air bopp yow.
Waaw, ba tey rek, waaye li ma bëgg a wax mooy, da ci am daaj yoo xam ne day aajo mu ànd ak ku lay aw. Du tee nag ci wàllu technique gu njàng man naa ko defee noo xam ne aw du ci am, te du tee nga xam ne lii laay wax, daaj bi laay wax.
Kon yow bi nga dikkee dugg ci njàng, fekk nga fi ay mag yoo xam ne dañ daan jàng, nga dikk jox leen seen cër di gëstu ci ñoom, laata nga demal sa bopp jaar nga ci ñoom, maanaam di roy di leen topp ba mën a génneel sa bopp.
Waaw, sama bëgg may na ma ko ma mës a dégg ngay jàng ci Kawlax tey magum jàngkat, aw naa la, roy naa la, topp naa la. Waaye nag bu ma yemoon fi ma juddoo yaroo fa itam mu doy sëkk, ndax nee naa la suñ kër barab la boo xam ne tubaarkàlla barabu jàngkati xasida la daal, ci waajur yaak ca mag ñaak ci ñëpp. Ñun suñ kër ku fa bàyyikoo rek, ku fa juddoo rek, sama bàyyi bu la dugalee nga jàng alxuraan, boole nga ko ak jàng xasida, boole nga ko ak jàng métier. Fi mu ne ñett yooyu lañ boole: jàng alxuraan, jàng xasida, jàng métier. Waaw.
Xam nga da ngaa wax léegi daan nga fente ay air, te xam nga fente air moom ku tayal du ko def. Yow boo ko daan fente nooy da ngay toog di xalaat ba mu yàgg, wala da ngay lu lay dikkal la, wala bëggoon naa foofu nga leeral ma noo def ba jekk rek génne benn boo xam ne daal.
Fent mbirum Yàlla la. Fent mook taalifa yam yombul. Don lay doon bu la suñ borom may rek. Ndax man dinaa li may gën a dimbali nag ba ma mën a fent mooy bu ma nekkee foo xamante ne bii ne dafa dal, foo xam ne dal na nii daal. Li ci ëpp bu ma tukkee nii, bu ma tukkee am nay jamono may jàngal fii suñu Ahmadou Rafaay yu Yàlla na ko Yàlla fay, fii ci gaar bu ndaw. Xam naa ñiy dégg émission yi du ñàkk ñu ci xam li may wax. Màggal Kazu Rajab moo ma njëkk indi fii. Li ma lay wax nii ay 90 la jàpp 91. Kon xam nga yàgg na. Boobu mi ngi fii ci boori station bi ci gaar bu ndaw. Waaye su ma daan jóge tukki, bu may ñëw, soppe yi nga xam ne ñoo may xaar foofu, faaw ma indaale leen daaj bu bees. Nga xam ne ci tukki bi laay xalaat ne man mii war naa bu ma demee ca tànt ba, ña may xaar foofu naa leen yóbbul sëri ca daaj bu bees. Bu ko defee nag damay toog di xalaat, wala ma génne son yi di ko déglu. Ci biir déglu yi may déglu son yi ma jàngoon, ci lay génnewaate lu bees.
Loolu de jàmbaar dëgg ko man moom.
Kuñ dimbali rek moo koy man.
Kon su ma déggee ni nga waxee ni mooy, nekkul ne rek sëñ Mourtala wala sëñ Mamor rek la Abdou Lahad Diouf jaxasoo loon, waaye ndekete am na ñeneen ñoo xam ne ay kilifa la yoo xam ne jaxasoo nga ñu di leen jàngal comme tey ñan ak ñan.
Waaye base bi nag ak dalil bi ak doole ji ak valeur bi ma am ba ku ne mën a jaxasoo ak man, mi ngi jóge ci Cheikh Mouhamadul Mourtada.
Sëñ Mourtada ci
Yàlla. Ko Yàlla fayal. Ndax sëñ Mourtada dadul n'importe qui. Day doomi sëñ Tuubaa ju baax, sell, jikko ji rafet, yërmande ji bari, mu doon sëñ Tuubaa, doon yonant bi. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ba bu maanaam bu la gisee ngay ndaw, da lay daal di xëcc ci boppam ngir bëgg laa dimbali rek. Soo amee ndimbal nag mën ngaa jariñu. Am nañ ci ay tawfeex yu bari. Ndax daana jóge Kawlax di ñëw fii Touba ci kër gi. Bu mu ñëwee fanaan ci kër gi, Ci néeg ñoom Alxaaji Jaxate, xam naa émission bi dana dox ba mu dégg ko, xam ne li may wax dëgg la. Su ko defee bu fajaree damay yeewu di jàng njàng mu teey, mu dal, moo xam ne du xumb lool. Ba mu demee ba yëg loolu, daf ma caa bàyyi xel lool. Bu daanaa àgg sax ci bu may delluwaat Kawlax, mu may jox lu mel ne ab yóbbal. Léeg-léeg mu jox ma suukar su bari, léeg-léeg mu jox ma addiya ju bari, léeg-léeg mu gërëm ma ci ba di ma jàngloo ay programme yi boppam, ndax sëñ bi ku ne xam ne gàmmu programme la bu mu fonkoon lool ci Bambey ba fii ci Touba. Deqale géey itam noonu, waaw.
Sëñ Abdou Lahad, lan mooy njàngum xasida? Ki nga xam ne dafa dégg ñaan njàng xasida, mu jàpp ne moom day jógee fee rek ak comportement am comme man, ak njànginam comme man, ak doxinam comme man, bëgg a dugg, dafa war a diglu ki ko ci njëkk mu wax ko lan mooy njàngum xasida. Tey bu ma bëggoon a xamal njàngum xasida mooy lan, loo may wax?
Njàngum xasida daa am ay éléments yooyu boole. Waaw, maanaam bu ñu naan diw jàngkat la, il faut nga am yoo boole.
Muy yan?
Dafa am li ñuy wax harmonie. Harmonie mooy xeetu daaj way. Te way woowu du nekk way woo xam ne day folklore, nga xam ne dafa jëm màcc ci jëm ci wàllu musique. Ndax xasida yi gannaaw leer la, lu nitu Yàlla wax la mu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak boromam. Wërta folklore ba mel ni lu jëm ci jamono. Bi ci topp mooy da ngay am qualité baat, ndax am njàng itam riim baax na ci, waaye di ko yëkkati ca kaw itam ak di ko wàcce lu ci am solo la.
Qualité baat mooy comme?
Maanaam nga am baat boo xam ne di nga ko mën a yëkkati ba ca kaw te du am xànc ak xàng.
Ah, waaw.
Du dotom itam. Waaw, te yooyu dañ lu ñuy tàggatu la. Am na ci ñoo xam ne Yàllaa leen ko may muy don bu nekk ci ñoom, waaye bu la neexee manees na laa teg ci yoon woo xam ne manees na laa tàggat ba nga am niveau baat boobu. Beneen bi ci topp mooy il faut nga nangoo jàng, ndax jàngkat lañ wax. Il faut nga nangoo jàng, def yitte ci jéem a xàmmee xaraf yi, ndax mooy prioritaire. Gannaaw ay lettre la, arabe la, ay loolu faaw nga xam araf yi, xàmmee a ak h ak xa ak xa, yooyu dafa mat a xàmmee. Beneen bi ci topp mooy faaw rek nga yar sa jëmm. Waaw, yar sa jëmm ci toogin ak ci bépp melokaan woo xamante ne bii ne lu teggunu. Faaw nga doon daal nit koo xam ne ku la gis dana xam ne lii ngay def, nii nga mel méngoo na ak lii ngay wax. Loolu yooyu nag day ay éléments yoo xam ne yooyu benn da cee mënta manqué nga doog a tudd jàngkat bi nag. Waaye bu loolu lépp jàllee nag, nga bañ ko def nag muy mbubb mooy sol, nga xam ne foo toll da ngay incarner jàngkat wala déedéet. Day waxtu wi day jot nga dem def ko, bu jàllee nga nekk nit njaay di def yëfi nit ci li nga war a def. Ndax nit ku ne lañ la xamee te muy lu baax, war nga koo sàmm ba li ngay def méngoog loola. Foofu laa bëgg a waxee daal. Waaw.
Léegi ñu déglu kii xanaa war ngoo xam moom.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallama tasliman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقد أيزه مني بلا تسليته شيئا منه على شيء مني أبدا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان.
Kookan la?
Waaw, loolu li ma ci neex sax mooy fii laa ko jànge woon.
Fan ci?
Ci télé UCAB bi. Waaw. Boobu Touba Média la tuddoon. Waaw, Touba Média fa laa jànge woon inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun. Boobu yàgg na. Waaw.
Air boobu ci yi nga fent la bokk wala yi nga royee ci mag ñi la bokk?
Waaw, am na ci loo xam ne comme ni ma la ko waxee woon rek, dinaay fent lu ma moom man rek.
Waaw.
Dinaay jël ci mag ñi, jëlaat tamit xalaat dolli ci. Nga xam ne day doon mélange boo xam ne bu mag mi ñëwoon nii, mën naa jàng bosam, ma jàng sama bos. Te ñaar yëpp day jàll.
Sam njàng xasida, ndax ci biir réew mi rek nga yemoon ak moom wala jot nga ci jot a génn réew mi, wala yow bëggoon naa lam loolu mu leer ma.
Waaw, génn naa ci réew mi.
Foo tàmbaleem sam génn?
Maa ngi njëkk a dem réew mu ñuy wax Mali.
Mali.
Safurla Bam Gambie.
Gambie.
Gambie, Cheikh Mouhamadul Mourtada moom fa njëkk a yóbbu. Ginnaaw Gambie dem naa Mali. Dem naa Abidjan. Dem naa Mauritanie.
Mauritanie màggalu Sarsara gii ngay dégg nii, maa ko njëkk a jàng ñetti yoon. Maa ngi nuyu sëñ Dame Niang ak sëñ Ousmane Samb. Ginnaaw loolu dem naa Gabon ànd ak Cheikh Mahamadul Mourtada ay yoon. Boobu président bu ñuy wax Abdou Diouf moo fi ne. Kon xam nga xaw naa yàgg.
Xaw naa yàgg kay.
Sëñ Mourtada yóbbu na ma réew mu ñuy wax Cameroun. Biñ jógee Cameroun mu indi ma Abidjan. Abidjan defal na ma ci xeeti teraanga yoo xamante ne bii ne damaa mujjoon sax jaaxle. Waaw, ndax fajar gi bu ma jàngee dina ma jox addiya joo xam ne damay mujj sax xaw cee tiit.
Ci Yàlla.
Yàlla xam na ko. Def amoon na yéene yóbbu ma réew mu ñuy wax Afrique du Sud. Yàlla dogalu ko. Yóbbu na ma France, yóbbu na ma Allemagne, yóbbu na ma Belgique, yóbbu na ma Portugal, yóbbu na ma Espagne, yóbbu na ma Italie, yóbbu na ma Amérique ay yoon yoon yoon.
Laa ilaaha illallah.
Waaw.
Kon de ci noonu nga loolu laa bëgg a xamee ne kon ban relation la sëñ Mourtada amoon ak xasida ak jànkati xasida yi, ndax dafa mel ne ni ma waxee ni mooy yow xaw ngaa jaxasoo ak moom ci wàllum xasida. Tey su ma bëggoon a xamal sëñ Mourtada taxawaay bi amoon ci kuy jàng xasida ak jëmmi xasida, loo may wax?
Sëñ Mourtada dafa yéeme sax billaahi ni mu fonke woon xasida ak ni mu fonke woon ñuy jàng xasida. Waaye nag dafa bëggoon kuy jàng xasida itam ci nii ma la wax rek, ci melo yi ma la wax, ci teggin ak yar ak daaj bu yaru. Fonkoon na, gis naa, seetlu woon naa ci moom it nag ni bëggoon na lool daaj buy jóg ak di wàcc, di yëkkati nii ak di wàcce.
Waaw, bañ a wàcc rek continuer, bañ a yëkkati rek
bañ a riim nii rek. Waaw, ndax dafa mel ni ku xamoon am njàng, ku ko xamoon.
Loolu de ko xam njàng rek ko.
Waaw, wala boog man daf maa bëggoon a dimbali, ndax am na jataay yoo xam ne dafa toog nii, ma toog nii di jàng, mu may déglu may jàng, mu di ma yónnee addiya ba ma noppi, ma ñëw tàllal ko samay loxo ngir bëgg mu ñaanal ma ma yeewiku. Mu ne ma boo sonnut mën ngaa jàngat. Waaw, loolu def loolu am naa ko ci moom ay yoon yoon, am naa ko fii ci réew mi, am naa ko bitim réew. Dëkk bu ñuy wax Cagliari ci Italie, am naa fa taw feex boobu. Kenn la woon ci xasida yi. Paris am na suba teel goo xam ne damay jàng ni xasida bi may woolu ba di ma jox addiya, ma ñëw fekk mi ngi yor dollub xasida.
La ilaha illallah.
Waaw, mi ngi yor doll nii, dafa nga xam ne dafa ub doll bi rek daal di may nuyu, yëkkati addiya jox ma. Keroog jox na ma sax barkeelu am mbubu. Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Ok, ku ne sëñ Mourtada ne sëñ Mamor, nii nga wax ne noonu la sëñ Mourtada daan dundee ci xasida yi ak jànkatu xasida yi, ceetlu gu mel noonu ndax am nga ko ci sëñ Mamor Mbacke, ak lan moo la booleeg sëñ Mamor moom sëñ Mourtada, bëggoon naa koo xam.
Waaw, sëñ Mamor, Yàlla ko fi Yàlla yàggal te may ko ak wér. Sëñ Mamor naka jekk man dama ko mës a sopp cofeel goo xam ne daaw ma ko wan sax, ndax daaw ma faral di dem ci moom ci jamono yi sëñ Mourtada laa lay wax de. Dama amoon ci moom cofeel lool, waaye Yàlla dafa dogal sëñ Mamor, sëñ Mourtada moo ma booleeg moom. Sëñ Mourtada moo ma yebal Bambey ngir ma dem jàngali sëñ Mamor ci ndigalam. Ma demit moom it mu teral ma teraanga joo xam ne yaatal ma, yëg ma yëg goo xam ne daf maa yéem sax, ndax moom xëy na sax mën na koo fàtte. Waaye addiya jëm ma jox ci enveloppe la ko def, muy xaalis bu bare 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 bu ma jaaxal sax. Ci biir loolu moom it mu nuroog sëñ Mourtada ci fonk jàngkatu xasida ak fonk xasida, waaye ci melo yi ma la wax rek, dafa bëgg nit koo xam ne lii muy def nii da koy fullaal ba pare am ci pëseef, jël ci ay responsabilités am, ba noppi am ak way, ba noppi am ak taalibe. Ndax sëñ Mamor moo gën a xaw a naqaree gën a jëflanteel ci kilifa yu bare bari, waaye moo gën a neex a jëflanteel ci ñu bare bari boo ko xamee. Ndax Yàlla da koo may rek muy nit ku am yoon wu mu tege rek, nga xam ne Yàllaa ko fa teg, mu tegu foofa rek, te foofa mooy yoonu siraatul mustaqim. Ak jub daal moo ko ñor, ak nekk nit njaay koo xam ne da ngay nite, doo dof dof lu doo def lenn loo xamante ne bii ne yëfi waaye di la. Waaye daal ci gàttal, moom it noonu la mel ci xasida, fonk ñooñ xasida, di leen teral, di leen jàppale. Li mu dimbali ci ay jànkati xasida kenn xamul nu mu toll, moom sëñ Mamor, yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Moom jot nga ànd ak moom dem fenn nga fa yëkkati fa xasida Sëñ Tuubaa yi njëkk muy waxtaan ak yu mel noonu wala?
Bi Yàlla dogalee sëñ Mourtada nekk Maroc, yoon wi sëñ Mourtada waroon a dem Amérique ci Bamba Day te yabal ci sëñ Mamor, yoon woowee ànd naa ca. Ci laa njëkk a àndee ak moom.
Loolu xanaa du sori ay 2003 2004 wala?
2004 la.
2004.
Ci laa njëkk a àndee ak moom. Ginnaaw bi sëñ bi làqoo itam, am na ay yoon yuñ fi ànd Italie ba Espagne, waaye ba fii may wax ak yow, at yii yëpp fépp foo xamante ne bi mu fay dem, dana ma boole ci délégation. Lépp luy matuwaay luy tax a yombal dem gi itam, moo koy jël en charge ci poosu boppam. Waaw, te boo demee itam dana la jox wàccuwaay bi nga am ci liggéey bi, wan la ne la lii sëb cër la, sëb cër la.
Waaw.
Ak fonkeel gu mat sëkk lay des ci yow lay dese, waaye moom tubaarkalla, yàlla na ko Yàlla fayal. Yàgg loolu te wér daal. Sëñ Mamour daal moom mënumaa sori ci moom, ndax waa Yàlla daf maa defal tawfeex ci moom. Dama ko bëgg ba noppi di ko teewlu, di ko bàyyi xel ci lu bare bari, waaw.
Njàngum xasida mi yaa ngi koy continuer ba léegi wala yenn saa yi ngay dem programme, ndax dina am yenn saa yi foo ne boo fa yeggee xëy na wala?
Tubaarkàlla, macha Allah, njàngum xasida sëñ Mourtada daf maa dimbali ba Yàlla da ko barkeel ci sama wet. Fi may wax ak yow, ay Abdoulahad Diouf yu baree bari la ma Yàlla defal, ñoo xam ne dañ may roy ci njàng mi. Yàlla may ma ci ak njaboot yoo xam ne maa leen jur ci sama biir, am ñoo xam ne samay jarbaat lañ, ñii di sët ci man, ñëpp macha Allah ñi ngi jàng xasida boole kook liggéey.
Tey ji boo demee ba mu yàgg rek am ko dikk ne la man de Sëñ Abdou Lahad Diouf yow laa doon roy, wala nga gis ci tànt ñu wan la ko wala ñu wan la vidéo am yu mel noonu, nooy def?
Xanaa bég rek, loolu du ma ci jóg bis bu set. Ma ba fii may waxee yow nii, bërki démb rek maa ngi ànd ak ku may roy ci njàng, koo xam ne damaa bëgg ba tudde ma doom. Suba incha Allah maa ngi jàng ci Kaffrine, te ña may jàngal ka jiite jàng ya man lay roy, tudde na ma doom. Sama daara jii ma tabax nii bërki démb te ubbi ko, te sëñ Maam Moor ñëw sagal ma ca lool, ubbi ko. Xale ba mu ca dalal baa Abdoulahat Siñaan la tudd. Baayam laa war a jàngali suba Kaffrine.
Ci Yàlla.
Waaw.
Kon daal su ma déggee ni nga wax mooy njàngum xasida moom, yow gis nga barke bi bu baax.
Alhamdulillah, xam nga barke mi ngi tàmbale ci toog Yàlla defal la tawféex, doomi sëñ Touba ju mel ne sëñ Mourtada nga jàng benn yoon rek mu déglu la, loolu doy na sëkk, mën na laa topp, topp say sët, topp sa koo am. Waaye Yàlla dogal itam ab liggéey mat, Yàlla boole la ak doomam ju baax ji nga xam ne modèle la, modèle la ci lislaam, modèle la ci doomi soxna yi, modèle la ci sëti sëñ Touba yi. Moom it muy koo xamante ne bii ne ni ma la ko waxee rek, du ko jóg rek nag wax dëgg mën a jaxasoo ak moom. Moom it mu mën a toog, nga mën a bokk ci programme am, mën a bokk ci ab tukkeem di jàng xasida, mu toog di la déglu, di la bàyyi xel, di nga jaral ko mu jóg ñëw ci yow di la ubbil ay daara, di la encouragé. Loolu itam barke mënu koo wees daal. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Njàngum rajas nag ak njàngum aw dañoo xaw a wuute. Ki nga xam day njàng njàngum aw, dina am ay jëmm yu muy soxla ak qualité yu muy soxla ci ñoom. Yow bi nga demee ba soxla njàngum aw, noo def ba am ay awkat yoo xam ne ñi ngi ànd ak yow?
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, yow nag daa mel ne dangaa def micro trottoir ba noppi doog maa dalal. Waaw, gis nga njàngum aw bi ma ko bëggee, bi ma xamee demee dem, ndax daanaa bootu ci ay daayira Kawlax ñu may yóbbu, buñ kuréelee ba noppi ma jàng, bu ma jàngee yëf yi xumb, nit ñi bég. Léeg-léeg sax am na ci yoo xam ne addiyee daana fa génn, yoo xam ne dañ koy jëlaat di ko def ci kees geek. Buñ jëlee kaar dem fenn, bu ma jàngee ci la dara di génn, ñu fay kaar beeg yooyu yëpp am na, dund naa yooyu yëpp. Bi ma demee nag ba xam ne lii mënatuma cee wéy, ci laa créé nag sama groupe bu bopp. Nee naa la suñ kër ci Kaolack mook école arabe sëñ Mourtada bi ci Passoir, jàkkaarloo kër Baye Makhtar Tall ak Oustaz Dieye, benn kër a dox sama digg ak école bi. Ci laa dem ci gardien ba fa nekkoon ne ko damaa bëgg nga jox ma benn classe ci école bi. Jaral nañu sax ñuy fay courant bi weer bu dee, ñu fiy répété guddi àjjuma bu ne ñu ñëw fii di fi répété. Ci laa ànd ak samay morom yoo xam ne ñii ñoo bokkoon daara, ñii ñoo bokkoon koñ, ñii ñoo bokkoon di awoondoo Fàllu gàmm. Ma ne leen damaa bëgg ngeen ñëw ñuy répété.
Répété bi itam dama bëgg ñu répété xasida yi nga xam ne mag ñi baaxoowuñu koo jàng wala jàngkat yi baaxoowuñu koo jàng. Ñu fexe ba répété xasida yooyu di ko jàng.
Nga xam ne xasida yëpp da ngeen di yee.
Waaw, dañuy fexe ba xasida gu tumuraanke ñu fexe ba daaj ko ñun. Nga xam ne ñu ci bari li ñuy aw dama leen koo bindal ci ay kayit ne leen bu ñu eggee barab sàngam bayit sàngam ngeen di aw. Nga xam ne sanaa fa ay nit nu ñuy awoo ak nu ñuy nàngamee ba loolu def ab kuréel bu taxaw. Loolu lépp day dellusiwaat ci li ma la wax ne la maanaa bu ki ma jox valeur man ki ma dimbali ba ñëpp xam ma ci zaahir ak ci baatin mooy Cheikh Mouhamadou Mourtada.
Léegi bi nga demee bay tànn ñi nga xam ne ñoo la war a aw, ndax jotoon nga war lim boo xam ne ci nga ko yemal na man su ma amee 10 nit wala 20 nit ak nangam wala nangam, wala yow jotu woon a tàmm lim bi nga xam ne ci ngay am ngir baat yi am ni nga ko bëggee?
Amoon naa 16 nit. Ndax Yàlla dafa dogaloon ma am ay morom ak i xarit yoo xam ne kenn ku ne daa am cofeel ci li may def, bëgg ko, daanaka gënumal koo bëgg. Bu ko defee ñun dañ daan daje, waaye nag du ñëpp daan mën a ànd, ndax bu njëkk li ñuy wax gëlëgële minicar gëlëgële yi moom lañ daan jël bu ñuy jàngi.
waaw
Waaw, jël nañ ko ba tàyyi nga xam ne daanaka lu jege 20 nit da ciy ne.
Yan jafe-jafe ngeen ëpp li ngeen daan dund su ngeen war a dem jàngi fenn, wala daw leen dund benn jafe-jafe?
Dund nañ ba tàyyi ay jafe-jafe ndax Jàng nañ ba asamaan set, amuñu luñ fayee oto bi.
Comme yan tey?
Jàng nañ ba asamaan set, kañ doon jàngal fatu ji. Jàng nañ ba asamaan set, ñu yeew man ma làmm sama poos li fa newoon ñu joxe ko ba mu jeex, ba daanaka oto bi arrivé pay bi ma agsee ci kër gi laa ko fayee. Yooyu dal nañu ba tàyyi.
Te taxul nga xàddi benn yoon.
Déedéet, dem nañu itam ci barab yoo xam ne daanaka du nu ndax jàng faaw nga dallu balaa waxtu jàng jot. Duñ am fu nu dalloo. Dem nañ ci barab yoo xam ne itam léeg-léeg la ngay jëfandikoo muy lu mel ne looy reere wala looy añe du mën naa bañ a méngoog sa wér-gi-yaram, mën na laa bañ a neex itam. Waaye yooyu yëpp dañ koo muñ rek. Nekk ci ba tubaarkàlla tey lii lépp fekk ñu ci.
Xam nga loolu tam dafay baax nga fàttali ko, ndax yenn saa yi nit day yegg foo xam ne yow mi xamut da nga naan kii li muy def lan moo tax mu ko def, fekk fi mu jaar ku fa jaar def ni mu def. Te mën a muñ moo yóbbu nit fenn fi. Kon nit luñ koy nawee rek boo xalaatee démbam da nga koy njëkk a yërëm. Kon yow leçon nga ci ñi nga xam ne dañuy jàng jamono bi, rawat nag ñi nga xam ne dañu lay roy te mën nañoo dox ba tasanteeg sa waxtaan yi nii, ñoom dañ ci jànge lu baree bari. Kon ñu bañ a découragé te xam ne yow kat xëyoo xëy rek am li nga am. Waaw kay, ndax tey jii buñ ne Abdou Lahad Diouf ko daan na jàng ci barab sangam dem ka ko war na kii yeewee ko ñooy sëñ bi dafa kii dafa fatu nangam nangam. Tey muy dem ba génn Sénégal di jànge fu ne, nit ñi di ko soxla, di ko tudde ay doom, di ko roy. Kon loolu ab royukaay la. Sëñ Abdou Lahad tey bu ñu nee sëñ Abdou Lahad Diouf ne bisub xasida, ma gis ñu bari dañuy wut seen bisu bopp boo xam ne dañuy wut bis boo xam dañ ci sant wala ñu koy def bisu fàttaliku wala daal bis. Yow ndax am nga jot nga am bis?
Waaw, man yéex na ma dugg ci ay bis yi, ndax bi ma ñibbisee Touba ci laa tàmbalee wut bis, te boobu soppe yi ñoo ko sàkk woon ci man, ndax dafa bari ñoo xam ne dañuy am bis di ma ci woo ma di ca dem. Soppe yi nag ne ma war ngaa woote bis yow itam ngir say nit mën a ñëw ci sa bis. Ci laa xool bis bi ma njëkk am mooy sama ñaari doom yu mag bi ñu agsee Touba, sëñ daara bi leen jàngal bañ wàcc alxuraan. Boobu mokk luñ sax, dañoo wàcc rek. Ci laa ne sëñ daara bi nag dama ko bëgg wutal bis, sargal ko, teral ko, ndax gannaaw dimbali na ma ba xale yi wàcc alxuraan. Bis boobu laa njëkk a def fii ci Touba. Woo samay mbokk ak samay yëpp, ñu def ay bernde, def ay teraanga, mu wut ay teraanga yu am solo, décoré ko sëñ daara bi doon jàngal sama doom yooyu.
Ci Yàlla.
Bis boobu laa njëkk a woote fii. Bis bi ko ñaareel mooy bi ma xalaatee ne man damaa am yéene tabax daara, te mënumaa dem ci nit ñi kenn ku ne ma ne la nangam ak nangam, ma ne naa woote bis, lancé ci daara ji, yëgle ko, woo samay morom ak samay mbokk, ñu bégalante, def ay bernde. Su ko defee bu bis bi jàllee ma tàmbale daara ji. Bi ci topp mooy sama tour de famille, samay mbokk. Ci biir loolu maa ngi siyaare Baye Bassirou Diouf mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, askanu Njuufeen wala xadd karam naa. Tour de famille boobu bi ma ko aayee mu dajeek sama anniversaire, loolu def naa ko bis, def ci ay sargal, def ci ay bernde. Ba daaw le 11 avril daaw, sama doom ji njëkk judd bi ma ñibbisee Touba, jigéen la, Yàlla may ko mu mokkal alxuraan ba tari.
Moom it ma ne ko nag yow wutal la bis yell na. Ma wutal ko bis, teral ko, teral sëñ daara bi ko doon jàngal moom itamit. Yii daal mooy sama bis.
Ah, kon jotoo am daal bis boo xam ne ñaan chaque année bu jot dañ koy màggal daal.
Non, man jàpp ma bis bu may def annuel, maanaam fu ma ko yëgee rek def bis, woote ñu def. Te it duñ tàggoog bis daanaka. Waaw, duñ tàggoog bis, ndax yaa ngi ci bis yi fi mu ne màggal Sëñ Abdou Lahad gii di ñëw nii, suñ turandoo maag yow. Def naa ko bis ci sama daara jee ma tuddee Sëñ Abdou Lahad.
Ok, ci daara jooju laa bëggoon a ñëw. Dégg naa tey da ngaa taxawal daara. Tey su ma bëggoon a xam daara ji lan mooy sababu bu nga taxawal ko, ak ci lan lay yëngu, loo may wax?
Waaw, jërëjëf Sëñ Abdou Lahad. Man dama nekk donga daara. Nekk koo xam ne Yàlla moo ma xiir ci daara, ma yàgg bëgg daara. Yàlla boole maag itam ñooñ daara. Naka jekk wax dëgg Yàlla sama xol dama yàgg yéene ni man bu ma Yàlla dimbalee dinaa tabax daara, tabax jàkka. Yooyu samay bëgg-bëgg la. Kon foofu rek laa ko mën a tënk. Bëgg-bëgg rek la boo xam ne dama ko bëgg, yàgg bëgg. Bi ma Yàlla dimbalee ba ma ñibbi si Touba nag, nga xam ne ci la ma yenn yi gën a yombe, maanaam am terrain bu ma ko def ak yu mel noonu. Ku mel ni sëñ bi nga doon tudd léegi itam, muy sëñ Maam Moor, nekk koo xam ne boo àndee ak moom te déglu ay discours am, te nekk kuy jëfandikoo sa xel, boo ci jógee war nga cee mën a jàngate loo xam ne mën nga cee am résultat wu mu jural la nga def dara loo xam ne, ndax moom day jàngale te li muy jàngale maanaam du ko def hors sujet daal, maanaam message am.
Kon daal su ma déggee ni nga waxee ni mooy kilifa yenn yi kuy ànd ak ñoom doo leen jox bëti kese, mais leen jox bët ak nopp ak xel.
Xam nga wala zimo man laa yazaalu abida li rabbihi ila hudahu xaayida. Wala zimo jooju noonu, mais warta nekk rek ànd ci tukki nii di noos wala ngay photo wala ngay nangam, déedéet. Faaw ngay bàyyi xel mag mu toll ni sëñ Maam Moor ci âge, macha Allah, ak occupation ni mu toll. Lan moo jar coono yi muy daj ni, lan moo ko waral? Su ko defee nga di ko xool, di bàyyi xel loolu, di xool lim réalisé aussi ak kim doon, nga xam ne diggante sëñ Ndaam Abdourahman Lo ak Cheikhul Khadim, ku fa bàyyi ko, maanaam bu la neexoon man nga nekk galaas noppalu ci yu bari ak waajuram bu tedd wa, waaye terewut moom mu am jomi boppam, am doxu boppam, am mbirum boppam moo xamante ne bii ne daf ne moom day sof ca gaañu baax ña fañ bàyyee, fas yéene yokk loolu ful ko. Mais kooku ku koy fréquenté war ngaa changer, war naa feeñ ci yow. Man loolu laa gëm de.
Waaw, koo xam daal lislaam rek yitteem.
Waaw.
Ndax tey su ko neexoon mën naa defar benn paleem.
Waaw.
Dafa ko noppalukaay, ñu naan sëñ Maam Mor kat day noppalu ci pale ba. Waaye foo ko fekk ma ngay dox. Kon ki ànd ak moom de ab jàngkat wala loo mën a doon, war ngaa xool kii moom ban vision la am, nga mën ko ci roy. Ma bàyyi la nga xaw a dallu tuuti, une minute rek ma ñëwaat.
Jërëjëf.
Jërëjëf, di leen fàttali ni yéen a ngi ànd ak ñun ci seen rajo UCAB FM 103.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci ndaam, ci kaddu ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Tey ma jàkkaarloo sëñ Abdou Lahad Diouf di jànkatu xasida. Sëñ Abdou Lahad Diouf, mu mel ne lii nga nekk di ci yëngu muy njàngum xasida, léegi ñu bari dañ koo jógtee, xale yee ngi ñëw, mag ñee ngi ñëw, ku nekk ngi ñëw di jàng. Léegi ñooñee nga xam ne yaa ngi gis ñoom ne ñi ngi jàng, ban seetlu nga am boo xamante ni yow tooy soo sañoon ñu gën a yokk li gën a wàññilee, yow sëñ Abdou Lahad?
Ok, jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Xasaay di moom ba àdduna yi tukki dañ koy jàng, ndax borom du ko bind ci anam bu sell, bu neex, bu neex a jàng. Ba noppi xasida yi itam Yàlla dogal muy loo xamante ne bii ne Day gën di xew ci jamono te du xewi, di gën di kawe, di gën di yëkkati ko. Moo tax daanaka ñëpp riir wala lu ëpp ci nit ñi riir wuti ko. Waaye daal li may dénk sama bopp di ko dénk ñi nga xam ne ñu ngi koy def, li may dénk sama bopp daal di ko dénk ñi nga xam ne ñi ngi jàng xasida yi, ñu gën cee góorgóorlu rek, xam valeur bi ñu am lu mu doon, ñu téye ko bu baax, gën koo fonk, te xam ne sunu lépp pi njariñ àdduna ak alaaxira mën na cee ne. Ñu ci góorgóorlu ci sellal ko, yaraat suñ jëmm bu baax, te jàngi nag bu baax a baax, te wàññi itam yu baree bari rek ñu wàññi ko, muy yëngu beeg folklore beeg yi ci bokkul rek, ñu jéem a xam yan moo ci bokk ak yu ci bokkul. Waaw, dox ci xam-xam daal ci gàttal. Waaw, incha allah. Waaw, ndax xam nga ndaw mën naa bëgg dara jóg nekk ca, waaye mën naa bañ a xam yoon wa muy aw ba mën caa jariñu. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax, te itam lu mu doon danga caa war a wut jëwriñ. Jëwriñ baax na lool.
Waa kay Sëñ Abdou Lahad, xam naa maa ngi sàkku ñi nga xam ne ñooy woote ci sama numéro bi, ñoo xam ne téléphone bi ci la ñu amee retour, ñu bàyyi woote bi ba mu ubbi téléphone bi. Ku ma woo ci téléphone du ma la mën a jël. Yéen ñi woote ngeen bàyyee xel ne retour bi ci téléphone portable laa koy amee. Ku ci bëgg a woote nañ xaar bi ubbi téléphone bi, xel du jàpp ñaar wala du jàppandoo ñaar. Cheikh Abdou Lahad, dégg naa bu baax li nga wax, muy ñi nga xam ne dañoo jël jugtee njàngum xasida. Kon mu mel ne war nañoo xool ci yéen ñi leen fi jiitu woon ba tax ngeen am doomi sëñ Touba, ngeen mën a dem ba nga xamante ni moom gis na seenum njàng doyloo ko, ndax nag jàngkat yi bari nañ waaye am na mel nu yombut. Ndax bari waa na ñoo xam ne bu ñuy jàng boo leen dégg li nga njëkk wax mooy kañ la ñuy pare ñoom. Waaye xam nga dem nga wax nga fi léegi ne dem nga ba sëñ Mourtala wax ne la bu fekkee sonnoo mën nga continuer. Xam nga kon bokkut ak ñu la sëñ bi nee na nga ñaan. Kon loolu lu ñu tarbiyewu la. Waa kay, xam naa ne am na ñoo xam ne ñàkkul ne bëgg nañoo ànd ak ñu jotaay bi, kon mën nañoo jaar ci 33 976 09 09, ñu jël mbokk mu njëkk mi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi, tur ak fooy wootee?
Mahmoudane Sakho, ndongal ci Bousso bi.
Bismillah, yow la ñuy def.
Cheikh Abdoulaye Diouf.
Waa kay sëñ bi, bismillah.
Maa ngi lay ziar Cheikh Abdoulaye Sall.
Lay nuyu bu baax.
Ku yaroo ci sama kanam, koo xam ne mën naa bind ci moom téere, barke Sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah.
Ci gàttal, way juróom Baye Moussa Diouf daan wax naan neexumaa jàngal xasida, neexumaa ñawal. Loolu lu ma xam la, lu mu fekkee la. Muy kër gëm bàyyi kam gënee jamono, këru xasida la, magam yëpp a jàng xasida. Sëñ Jaasir Diouf, sëñ Noor, sëñ Xaadim, sëñ Maam Góor, ñëpp rek, ñëpp jàng xasida la. Muy jëm joo xam ne Cheikh Abdoulaye li ma ciy seere, xam naa ñëpp bëgg nañ ci, waaye dafa am témoignage bu am solo bu ma ci war a def. Daayira yi Kaolack yi daan def daayira bu ci war a siyaare ji, Cheikh Abdoulaye dina jóg barke borom taal lijjantale ba ma gasoil mbaa essence yóbbu ko wër Sëñ Tuubaa. Te boobu tout tànk la, wallahi Yàlla. Suñ nii ñëw te xam ne parce que kenn woo jógoon may defar montre mooy ñaw.
Moom Sëñ Abdoulaye Diouf
Ma xam ko bu baax. Koo xam ne maanaam daayira day war a siyaare ji laax mu lijjanti ba yëral boobu gasoil essence wóor na Sëriñ Tuubaa. Cheikh Abdoulaye daal moom daal yàlla na ko yàlla fa cat te àggal ko yéeneen.
Jërëjëf, sant nañ Jërëjëf.
xam naa ko baax.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mahamadan Sakho nekk fii ci Bawol Média. Ñu jëli keneen, 33 976 09 09. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Sëñ bi, tur ak fay wootee, ñu ngi lay dégg.
Asalaamaaleykum.
Ñi ngi lay dégg, ñi ngi lay dégg.
Man la sëñ Modou Mbeng.
Waa, di wootee fan?
Touba laay wootee.
Bisimilah sëñ Modou.
Sëñ Modou Mbeng, Abdoulaye Diouf.
Waaw kay sëñ bi Mbeng.
Sëñ Modou Mbeng ci marché Kaolack.
Wax nga dëgg Mbeng.
Diouf, di la ñaan fanu gudd.
Amin, amin ak yow, amin.
Ak teraanga ju yaatu, yow da ngay sama mbokk.
Jërëjëf Mbeng.
Ndax sa baay Baye Moustapha Diouf. Sama maama, yow moom sama nijaay nga.
Wax nga dëgg, jërëjëf Mbeng.
Ndax ñoo bokk Njuufeen.
Wax nga dëgg ay Mbeng.
Waaye maa ngi lay seeral ne yow ba ngay jàng booba amoo 10 at.
Waaw.
Ma ay daay mu xaatumaat xidma nga ñëw ca kër ga. Yëkkati fa yaa seedi yaa Rasulullaay.
Waaw, loolu dëgg la.
Te li nga nekk nii, barke Sëriñ Fallu caaxaane woo ko ci danga ko donn.
Alhamdulilah.
Maam joo am sëñ Tuubaa la gëm.
Dëgg la, jërëjëf.
Maa ngi ñaan loo mën ren yàlla nga mën teew lu ko.
Amiin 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 amiin, ndeysaan, jërëjëf.
Di gërëm sëñ Abdoulaye moom. Yéen ñaar yéen a bokk lépp.
Waaw, dëgg la.
Yéen a bokk leen tuddee. Yow yàlla moo dogal ngay sama xarit, di sama rakk, di sama lépp.
Jërëjëf Mbengue, jërëjëf.
Yàlla na la yàlla dolli suturam.
Amiin Mbengue, jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan naa ci sam jàng lool.
Jërëjëf Mbengue, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant baax Mbeng. Ñu jël keneen ba tey, 33 976 09 09, rajo UCAB FM, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu bu baax sëriñ bi.
Ñu ngi leen di fay bu baax a baax.
Tur ak fay wootee.
Waaw, kii di sëriñ Sadikh Thiam, Mouride Sadikh Thiam lañ koy wax.
Waaw kay, sëriñ Sadikh, bismillah.
Waaw, sëñ Blaat.
Waaw kay, sëñ bi Thiam.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Waaw kay, jërëjëf Thiam.
Li ñu gën a neex ci dalal bi de mooy Cheikh Abdoul Ahad moo dalal Cheikh Abdoul Ahad ci weeru Cheikh Abdoul Ahad.
Tabarkàlla, macha Allah.
La ilaha illallah.
Loolu di neex na moom.
Waaw, moom moo ci gën a xam naa tey moo ci gën a neex tër bi yëpp itam nag.
Alhamdulilah.
Loolu nag jawaab la, loolu daa am lu muy tekki.
Alhamdulilah.
Mooy seen turandoo mat na sëkk, waa ay turandoo mit maas nañu sëkk. Waaw, kon suñu daat moom di suñu xarit, di suñu wëllëre, di suñu soppe, nu bokk xasida yi. Doon itam koo xam ni ki masala mën a jàng lool te ni mu ko waxee du doonu lu muy tiitaroo. Daana ci xol bi nekk ci jëmm ji. Mu man ko lool, waaye nag itam nag mu am fulla lool nag ci boppam itam, wax dëgg yàlla. Nga xam ni ay kasaawa kasaa ak lenn loo xam ni maanaam lu ñuy xeeb la deesu ko ca gis. Lu ñu mën a seere ci moom la. Xam ko bu yàgg itam, nun sax xam nañ ko lu yàgg te xamuñu. Xëy na fi mu gën a ràññee mooy ay réunion yi ñu daan daje. Mu gis taxaw yooyu xam naa ci la gën a ci la demee ba ràññee ne, waaye noonu fekk na xam nañ ko bu yàgg yàgg, ndax am na dayre, sama dayre bi nga xam ne moo nekk Colobane Massalikul Jinaan. Nga mati ba bokkan ci daana fa may am daanoon fa jàngal si.
Jërëjëf, ak kay jërëjëf.
Waaw, kon suñu blaat.
Jërëjëf.
Xam naa li nga bëgg a wax lépp du xaj ci ñu bëgg a dugg day bari lool. Te olof wax na ni li duuf ci nag bi lépp xajandoowul ci mën a gi.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant.
Ñu ngi lay ñaanal ci dara ji suñu xasida yi daal, suñu borom yokk fan wér gi.
Jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax Serigne Sadikh Thiam. Ñu jëli keneen, 33 976 09 09, rajo UCAB FM. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sow la nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay baax gay di nuyu waa Jannatul Firdawsi.
Waaw, di jaajëfal sëñ Abdoulaye Diouf.
Ok.
Waxtaan wi lool, ndax waxtaan wi tawfeex jooju mu wax ci sëñ Mutula feeñ na ci dëgg dëgg feeñ, ndax laaj bi nga laaj teg na ci yar ak teggin, toon xam ne mat na mat na. Rawat nag bi nga ñëwee nag ci ku ci mel ne sëñ Mamour. Sëñ Mamour moom loolu bu ko waxee rek, waxtaanam bu muy def bu ne mas na cee jànge di wér. Li ci jëkk a feeñ rek, bu waajuram wàccee liggéey la mag ne boo kenn tàgg ñëpp dégg nañu ko. La ci des itam wutul ko bis mu nekk kiimtaan, nga xam ne loolu sëñ Maam Thierno Galang loolu wax naa maa lépp ko def ci màggal Sëñ Tuubaa rek, ñëpp ñëpp see ci biir, nga xam ne moom ma nga ci loola. Sëñ Blaat, ñu ngi lay ñaari Blaat yëpp ñu ngi lay di gërëm.
Jërëjëf.
Blaat Diouf, maa ngi lay nuyu bu baax, di lay déggee fu ma toll.
Jërëjëf, ndax na ko
Wax dëgg yàlla, tawfeex ji nga feeñal nangu dogal, ndax li xew si Mutula muy coobal suñu borom, nga yëg ko, dund ko, sante ko borom, sant Mamor. Kon loolu dafa sedd xol. Xam nga ku fàttu loola fol rek doo folliku.
Alhamdulilah.
La bëgg ci Touba mooy so sax Touba di jàngal alxuraan, nga góorgóorlu ba def daara. Kon loolu tawfeex la ju bare bare bare. Ñu ngi lay ñaan sa borom may la wér a gudd fan. La fa la cet.
Amiin.
Loolu ñëpp la ñu war a roy.
Alhamdulilah.
Wax dëgg yàlla. Tubarkalla.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Solo lool.
Jërëjëf.
Donc boo ci laal rek ma ñu ngi maa ngi nuyu sama ñaari xarit yi duggoon léegi, si Sadikh Thiam jàngkat ak sëñ Mohamed Sakho, Modou Sakho ci Musoobe.
Mahmoud Sakho ku baax a baax.
Baax di bàyyi xel ñi nga xam ñooy déglu. Kon taxaw foofu rek di jaajëfal, ndax li ma wax fekkoon man dong maa duggoon dina am dara mat émission, ndax li mu wax, li ngeen fi waxtaan yëpp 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 ëpp na émission.
Dëgg la.
Rafet, lépp baax. Kon jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Ousmane Gueye, Jannatul Firdawsi lay woote, ñu ngi koy sant bu baax. Ñu jëli keneen. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, tur ak fooy wootee?
Babel Thiam lañ koy wax, Touba HLM.
Serigne
Babel Thiam.
Sëñ Babel Thiam, maa ngi lay nuyu bu baax, di wootee fan?
Bu baax, di am kontaante bu baax a baax.
Wax nga dëgg.
Ci Serigne Abdoulaye Diouf mi nga xam ne moom nga dalal. Di sunu jàngkat.
Jërëjëf.
Ndax man dama ko bëgg te dama neex.
Alhamdulilah.
Yàgg nañ koo xam. Xam naa su ma ko tuddalee dëkk, tuddal ko silmaxa yi rek dina comprendre.
Waaw, bu baax.
Daayira Matlabul Fawzayni ca Gambie Serekunda.
Ñooñu sëñ Abdou Lahad Sall ñi muy wax. Ñooñu laa njëkk a jàngal màggalu sëñ Abdou Lahad ci Gambie. Njàng yu kéemaane yoo xam ne tant bi lépp maanaam ay amaa lañ yoo xam ne Yàlla dogalul ñu mën a gis. Waaye ñu mën a jàng lool te xamum njàng.
La ilaha illallah.
Am na at moo xam ne damay jàng ba yàgg ñoom ñëpp ñu àndandoo di ma aw. Waaw.
Sëñ Abdoulaye Sall. Sëñ Abdoulaye Diop dafa baax rek. Waaye man maa bëgg a wax ak mbaaxam tey, ndax Yàlla day dogal saa yu nekkee télé wala rajo. Lu ci bëri duma ma Yàlla daf ma nattu mu fekk ma Tuubaa may boo xante ba dugg. Ku bëgg seen maxaa ngi nii, ku ko yëg te jox ko cër.
La ilaha illallah.
Jàngal nañu Gàmbi yu rëy yoo xamante ni mënuñu ko sax di wax. Ñu nag moom ba 8 heures du matin. Dëkk bi fees, tant bi fees, koñ bi fees.
Ci Yàlla.
Ñu wëññeeku ñu ñëw fii Touba, mu jàngal ñu fi jàng yoo xam ni mën naa ni ñun dong ak suñuy soxna ak suñuy doom ñoo nekk ca tànt ma. Nit ñi dañoo reer dem ñibbi seen yoon, ñu dong di la des. Te keroog mu am fa seefu jàng fa njàng, mën naa ni musu koo jàng sax ci tàntum yaakaar, waxuma la ay silmax. Kon ngor googu mu am ba xoolut ni tànt bi am wala amul nit. Defal ñu fa lool, loolu ñun duñ ko fàtte ba abadan daay ba.
Ndeysaan, jërëjëf.
Te mosuñoo jàngal ba xool ci ñun ab dërëm.
Waaw.
Mosuñoo jàngal ba xool ndax ñun yor nañ wala yoruñ, wala jox nañ ko wala joxuñ ko.
Ci.
Te kenn ma ne diggante Sénégal ak Gambie réew ak réew la. Te mosuñoo sonal ci déplacement, mosuñoo sonal ci lenn nag.
Jërëjëf, sant nañ la.
Kon dañ koy ñaanal rek. Sama borom guddal aw fanam.
Jërëjëf.
Jërëjëf Thiam.
Yàgg fi, Yàlla yokk bayreem bàyyi.
Amiin yaa rabbal amiin, amiin ak sa.
Lépp lu mu yéene ci xasida yi sama borom defal ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Naa la jàkk ji yëpp Yàlla na sotti ci lépp.
Amiin.
Ni mu ko bëggee mu amee ko noonu.
Jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal, di nuyu mboolem ñooñu nga xam ne ñoom la nekkal. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ Xes.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi siyaare bu baax, di nuyu lu bari.
Tur ak fay woote?
Man de Njagaloo di woote fii Touba Darou Khoudoss.
Ok sëñ Ndiaga, bisimilah.
Waaw, man de sëñ Abdou Lahad Diouf day sama xarit. Ma bëgg ko lool nag.
Ndeysaan.
Ak sama benn xarit bu ñuy wax Cheikh Fall, nga xëy ne wax dëgg seet si nañ ko foofu ba kër sëñ Abdou foofu, jàng yi mu doon dafa foofu noonu ci màggal sëñ Abdou Khadre. Mu nit ko woyof lool, biñ ko seetsee foofu ndeysaan. Bëriwul ci benn bërëb de, dafa toogandoog ñen ndeysaan di waxtaan ak ñun, mu doon lu foor lu rëy ñun. Ma fekkat ko kër sëñ Abdou Lahad fu muy jànge. Ndeysaan bi ñu toogee nii bi nga xamante ne agsi na war a tàmbali. Tuut tànk yi fa nekkoon ak ñeneen ñi, ñu daal di ne acca kii leen, mu ni déedéet déedéet bàyyi leen ñu toog. Noonu la toogee ci suñu biir. Di jàng ñu di ko seetaan, di ko déglu ba bët set. Man day dëgg ko xëy daal, Yàlla ko xiir, dama ko xiir, dama xiir ci moom, dama ko bëgg.
Jërëjëf ndeysaan, jërëjëf.
Dama amoon nag numéro téléphone am daan dégganteeg moom, waaye bi ma ñàkkee téléphone ma. Loolu rek bokk na ci li waral ma gëj koo dégg lool.
Dëgg la, incha allah dinañ la ko jox.
Waaye ñu koy ñaanal gudd fan ak wér.
Allahumma amin, allahumma amin.
Waaye njàng mii muy yëngatu ci xasida yi tamit, yal na ko suñu borom barkeel.
Amin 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 amin.
Lépp loo xamante ni mi ngi ciy yëngu rek, yal na ko suñu borom barkeel.
Amin amin amin.
Bay ko ci xasida yi.
Amin.
Ak rafetal gi nga xamante ne am na ko diggam ak doomu aadama te ni bari nañu ko bëgg lool te sopp ko, te xëy na sax moom du leen xam fa. Te man mii yaakaar naa Yàlla boole na ma ci ñooñ, ndax miinante gi ñu war a miinante sax dëgg-dëgg amul, waaye daal dama ko def suma xol, dama ko bëgg lool.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax. Ñu jëli keneen, xam naa di ñaan mbokk yi ku ci gën a gàttal rek, ndax xam naa ñi xaar bëgg a dugg dañuy bari. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, tur ak fooy wootee?
Fii Déthié Diom lañ koy wax.
Déthié Diom, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi wootee fii ci kër Déthié yoonu Njaareem.
Ñu ngi nuyu waa kër Déthié yoonu Njaareem yëpp.
Waaw, sëñ Abdou Lahad Diouf moomu de wax dëgg ku ñu yàgg a saf la daal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñun biñ doone ay tuut tànk lañ ko commencé di déglu. Mu neex ñu lool.
Alhamdulilah.
Waaw, fuñ ko dégg di ko déglu. Man ak moom mos na Daaru Muxti sax. Ma koy wax naan yow de ku ma neex nga, dama lay déglu lu bëree bëree bëri bëri.
Ndeysaan.
Ci kër ku ñuy wax sëñ Issa Ñaan.
Waaw, wax nga dëgg.
Waaw, ndax boobu dañu ànd ak sëñ Issa jóge Touba. Maag sama benn xarit bu ñuy wax Abdoul Akram Sylla. Biñ ñëwee Daaru Musti léegi chauffeur bi dem foofu tase fa ak Abdoulaye Diouf. Ci la ko woo wax ko ko mu ne ah kon de am naa gan ci moom. Bi muy dugg ci kër gi rek ci la yëkkati xasida yu neex ndeysaan. Ñun ñëpp ñu kontaan ndeysaan.
Ndeysaan, dëgg la.
Ak see ci la ne saxaar kat su jubee gaar moom dafa war a korne. Waaw. Waaw, foofu man jëloon naa fi numéro téléphone am ak yooyu.
Ndeysaan,
waaye nit ku baax la daal, nit ku ñu neex.
Alhamdulilah.
Yal na ko Yàlla jàpp te bàyyi ko fi.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Fuñ toll moom ñu ngi koy sago bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, nga nuyul ñu waa yoonu Njaareem yëpp. Ñu jëli keneen ba tey 33 976 09 09. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Abdoul Ahad Sall, ñu ngi lay ziar.
Tur rek fooy wootee?
Ah, donc bi ñu Xaadim Mbay.
Sëñ Xaadim Mbay.
Ba Daarul Manaan, ñuy ziar bu baax di nuyoo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa fi defaroon rajo bu jaaragul yoon ba tey.
Ah ñi waaw, dana baax, dana baax. Maa ngi ziar bu baax sëñ Abdoul Ahad Diouf.
Waa kay Mbay Xaadim.
Jërëjëf, waaw, suñu waa ji yàgg la te yàgg baax.
Wallaay Xaadim, waaw yooyu de.
Waaw, digganteem ak Cheikh Mouhamadou Mourtada moom am na luñ ci xamoon. Fekk na ay jataay yoo xam ni muy jàngale sëriñ bi. Sëriñ bi di ci am mbégte lool wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Yàlla xam na ni lëkkoog Cheikh Mouhamadou Mourtada sax bi ma ko déggee, sama xel ci moom mii la jëkk a dem ak sëñ Mortal Fall bu Benno FM, Yàlla xam na ko.
Jërëjëf.
Waaw, jamonoy télécentre kenn ku ne ci ñoom ñaar keroog woo naa la téléphone, Yàlla xam na ko. Ñu ngi lay ñaanal baax suñu borom gën a guddal fan wéral cër yi baax rek.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Yéen yëpp suñu borom yàgg rek barke Cheikh Ahmadou Bamba xasaay di.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Khadim Mbaye, ñu ngi lay sant. Jëli keneen 33 976 09 09, rajo UCAB FM, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. Seen mbokk Abdou Lahad Sall ngeen ci àndal. Ma fas yéene dalal tey Serigne Abdou Lahad Diouf, jànkatu xasida. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax, tur ak fooy wootee?
Khalifa Diop Ballo.
Serigne Khalifa Diop, ñu ngi nuyu waa Ballo ji yëpp.
Ngal sëñ Khalifa Diop mu sëñ Assane Diop.
La ilaha illallah.
Ñu ngi ziar bu baax sëñ Abdou Lahad.
Waa kay, jërëjëf Diop, jërëjëf.
Moom ni ko waxee rek di ziar Baye Ousmane Gaye ak mag ñi fi jaar ñëpp rek. Ci weeru sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad dalal sëñ Abdou Lahad.
Alhamdulilah.
Noonu rafetul la.
Tubaarkàlla.
Abdou Lahad Diouf moomu nag maa ngi fàttaliku mu daan ànd ak Cheikh Mourtala góor Yàlla.
Parce que
Daan ñëw kër Baye Khalifa Diop.
Waaw, dëgg la.
Ci ngan gi mu ko daan defal. Mbàkke kër sëñ Assane Diop.
Dëgg la, dëgg la kay.
Waaw, ndongal si Baye Khalifa Diop la.
Ndeysaan.
Waaye loolu mu wax ci sëñ Mamor Mourtala. Moom it maa mos a dégg mu ne am kilifa damaa gën a doon kilifa. Nee na fu mu toll rek nay gis ay magam rek ñu di ko. Sëñ Mamor Mourtala ko daan wax. Ñoo ngi rafetlu bu baax a baax rek. Siyaare sëñ Khalifa Diop moom sëñ Assane. Yaakaar am sëñ Muntaxa moom Cheikh Modou Bachir xalifa général kulu murid.
Waaw.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax Serigne Khalifa Diop Ballo ji. Jël keneen ba tey 33 976 09 09, rajo UCAB FM, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam ci seen jotaay bi di leeral. Ngi ànd ci ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Tey Serigne Abdou Lahad Diouf laay dalal. Xam naa mbokk yi dañoo waroon a may tuuti rek ñu dallu bala ñoo jëlaat keneen. Ñu déglu tuuti xasida door a ñëwaat. Xaaral ma jël kii. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñi ngi lay nuyu ku baax.
Ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di saare bu baax.
Jërëjëf, tur ak fay wootee?
Maa yéen a ngi ci jàmm.
Ñi ngi sant Yàlla.
Abdou Ndiaye la, Touba Darou Tanse.
Jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye, bismillah.
Di saare bu baax Serigne Abdou Lahad Diouf. Ni ko ñëpp waxee rek. Di ko ñaanal rek suñu borom defal ko fan wu gudd ak wér ci barke Xaadimu Rasuul.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Man de wax dëgg Yàlla, jàng ay kaset yi ma ci daan diglu yëpp, ay kaset boppam laa daan diglu bi ma nekkee Dakar. Maanaam yu ma ci gënoon a ràññee muy mooy lépp loo ci déglu rek te nga xam ne dugaloo ca mpo, dugaloo ca dara lu dul xasaayit Sëñ Tuubaa rek ñor la ca, da nga ci dégg loo xam ne lu sedd sa xol. Waaw, loolu nag dañ koy wax, Yàlla na ko suñu borom defal tawfeex ci barkeb Xaadimu Rasuul. Mel na ni ko amoon kóllëre it ak Sëñ Moustapha xasaayit, te ñooñu ñëpp rek li leen boole mooy xasaayit Sëñ Tuubaa yi.
Wax nga dëgg.
Waaw, ko gis mu amoon ni mu demee ak sëñ Mortala ne la demee kilifa yu bari, waaye kenn ku ci ne bëgg gum bëgg xasaay bi ak nu mu koy awale ci aw yoon rek, loolu moo ci ñor. Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay saare bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Seen rajo UCAB FM 103.5, kaddu gaa ngi bàyyi ko fii ci Ndaam. Seen jotaay bi di leeral, ngeen ci ànd ak seen mbokku Abdou Lahad Sall. Xam naa nag léegi tey ñu yegg fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, li ci des bëreetut. Di leen fàttali ñi nga ànd ak yéen ci seen rajo UCAB FM 103.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. Waa kay sëñ Abdou Lahad, tey bu ñu yeggoon fi nga xamante ni nag war nga ñoo doole dénkaat ci suñu diggante xasida yi, waaye war nga ñoo dénkaat suñu digganteeg sëñ Tuubaa ak njabootam gi tey, kàddu yooyu ñuy dénk bala ñoo ñëw fu ñu war a yëkkatee.
Ñu gën a góorgóorlu rek ci jub, ak it ku amoon kilifa mu gën koo fonk te déglu ko te déggal ko. Ku amul kilifa it mu wut kilifa, ndax jamono jii jamonoy am kilifa, jamono jii kilifa baax na ci lool.
Waaw, xaaral ma jël mbokk moom ba noppi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, tur ak fooy wootee?
Allo.
Tur ak fooy wootee?
Amar Ndaw.
Waaw, Ameth Ndaw, bismillah.
Amar Ndaw.
Koo soxla woon?
Amar Ndaw.
33 976 09 09, bismillah sëñ Abdou Lahad.
Su ko defee ñu góorgóorlu bu baax, fonk kilifa yi.
Salaamaaleykum. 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 Waaw, ñëwal.
Waaw, bu ko defee message bi may jox sama bopp di ko dolli jàngkat yi mooy ñu gën a fonkaat njabootu Sëñ Tuubaa gi ko fi nekkal di ay sëtam. Kenn kuy yëngu ci xasida, foo fekk ku sant Mbàkke, nga xam ne ab sang la ci yow, sa lépp la, sa jëwriñ la ci xasida yi. Ndax léeg-léeg nga gis ci ñoo xamante ne bii ne da nga leen a gis noonu rek, waaye li ñu mokkal ci xasida kenn xamul nu mu toll. Te it daaj yi itam noonu lañ ko xamee, noonu la ñuy wéete itam di ko déglu, te noonu lañ fonke jànkati xasida yi di leen teral. Benn ci borom daara ji muy sëñ Mamor, li mu jël ci ay jànkati xasida yóbbu leen Màkka, dagg billet boo xamante ne bu seer lay doon, nga dem def say farata, lim bu tol noonu te at mu jot mu def
Foofu sax fàtte woon naa la ci laaj ba xam yow bokk nga ci ñu jot dem Màkkaam dit. Xaaral mu jël mbokk mi ba noppi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, tur ak fooy wootee?
Moustapha Niang Bayla.
Sëñ Moustapha Niang, wàññi rajo bi nga dendal.
Ko sëñ Moustapha Niang Bayla.
Laa ilaaha, bismillah, yow la ñuy déglu.
Si Abdoulaye, noo ngi leen di siyaare bu baax.
Waaw, Yàlla na ko suñu borom nangu.
Si Abdoulaye Diouf, ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Waa kay, jërëjëf waay, jërëjëf ñang.
Yàlla na suñu borom barkeel liggéey bi.
Amin yaa rabbal alamin, amin, amin.
Li nga bëgg ci xasida, Yàlla na ko suñu borom defal.
Allahumma amin.
Amiin yaa rabbal alamin.
Man nag Yàlla daa dogal Tamba googu ngay wax dama faa nekkoon. Nga am noonu nag sëñ bi ñëwoon. Booban maa nga nekkoon plateau lañ daa jóge daa leen siyaare.
Dëgg la kay, ndeysaan.
Waaye lu wér a wér daal nga wax moom xam naa.
Alhamdulilah.
Ba tax na daal ñoo ngi sant daal tey ñaan rek.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Barke xasida yi loo ci bëgg Yàlla na ko suñu borom jàpp.
Amin, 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 amin.
Barke Yàlla
Amin.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñi ngi lay sant mbokk moomu doon woote foofu ca Touba, di ko jaajëfal bu baax. Rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. Xam nga dama doon laaj léegi ne la ndax bokk nga ci jàngkat yi nga xamante ni ne jot nañoo siyaaj yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dama ko du doyal rek, waaye aji naa Makka ñetti yoon, tubaarkàlla. Umra ji naa itam benn yoon. Dama ko du doyal rek. Te itam li ma la wax rek ci taqoog waa ju baax, barke bi mu la mën a defal. Ndax Yàlla dimbali nañu ba dem naa Màkka yoon woo xam ne sax am na ñaar ñu dem ñoo xam ne maa tax ñu dem. Ci samay xalaat wala ci samay pexe rek ci laa fexe bañ dem. Te loolu taqoog ñu baax ñi rek ba am ba jële ci ñoom dara. Moo may yu mel noonu. Waaw.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum sëñ Ablaat.
Waaw.
Naka yitte yi? Man la Fallou ñu ngi Daaru Nayim.
Waaw kay sëñ Fall, bismillah.
Ah waaye sëñ bi yow tey da ngaa dalal sama waaye lool sax.
Ah.
Ndeysaan.
Man de xasidaam daf may yóbbu fu sore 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 ndax maanaam xasidaam njàngam mag ñi lay jàng.
Alhamdulilah.
Ku mel ni Baye Abdou Khadir Sey. Te itam maanaam dina laal sax léeg-léeg ci day mel ni day laal Baye Moustapha Sy. Te ñooñu ñoo doon jàngkat yi nga xam ne bi maanaam ñooy ñu njëkk ñi, Baye Cheikh Fall Xataaba ak Baye Mout Samb, sëñ Jëmooy Diop, Baye Saliou Thiam. Ndax moom tout tànk laa te dama daan teew ci seen, waaye man xasidaam fi muy yóbbu dafay sori.
Ndeysaan, jërëjëf.
Daanaka li ma koy tàppee ci YouTube bi sax bari na ay xasidaam.
Ndeysaan.
Ndax dama ko bëgg lool.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Maa ngi siyaare bu wóor.
Jërëjëf, jërëjëf ñaan.
Waaw, siyaare naa ndax xol bi moo sedd daal, mënu maa wax ndax moom xasida rek ay sama mbir.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw.
Bu ñu fàtte ci ñaan.
Xasida rek ay sama mbir. Fallou Ñing.
Jërëjëf sëñ Fallou.
Jërëjëf ñu ngi jërëjëf.
Waa kay sëñ Fallou lii ñing ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Rajo UCAB. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, ñuy siyaare bu baax.
Ndax nu ko saalika.
Waaw, ñu ngi lay waxtaan bu baax a baax.
Tur rek fooy wootee?
Waaw, sëñ Baara Sëy.
Sëriñ Baara Sëy, bismillah.
Waaw, ñu ngi rafetlu waxtaan bu baax a baax. Yàlla Moom suñu xol seet na lool.
Jërëjëf Sëy. Jërëjëf Sëy.
Sëñ boobu nga dalal, wax dëgg yàlla waxtaan am solo loolu, yàlla na ko suñu borom doole defal xéewal ak yow bi ak mboolem ku lay déglu.
Amiin. Amiin, amiin, amiin.
Ba léegi ñu ngi leen bàyyi xel wax dëgg yàlla, waxtaan am solo lool.
Jërëjëf.
Yàlla suñu borom doole defal ndam, xéewal ak tawfiq.
Jërëjëf Sëy.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Yàlla na yàlla defal jàmm, jërëjëf. Waaye waxtaan am solo lool, suñu xol seet na guy ba léegi ñu ngi leen bàyyi xel.
Amiin, amiin.
Jazakallahu xayran.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Bara Sëy di woote fii ci Touba Mbacké. Keneen la ñuy jël 33 976 09 09. Wala waxoon naa dañuy yëkkati jotaay bi ndax 0 heure lañ ko war a yëkkati te xam naa ne li ci des bëreetut. Kon ma bàyyi la ci kàddu yi nga xam ne moom nga war a yëkkatee, ma tëj téléphone bi kon.
Waaw koy, jërëjëf. Xanaa di la sant bu baax sëñ Abdou Lahad, di sant bu baax a baax sëñ Cheikh Amar, di sant mboolem personnel bi liggéey fii ci barab bi, di ñaanal sëñ Mam Moor, duñ tàyyi di ko wax, suñ borom bàyyi ko fi te yokk wéram, yokk ay xéewalam ba yi mu naal yépp suñ borom kàttanal ko ba mu àggaleel ko boppam ci barki borom Touba, ndax kenn la rek ci ñun wax dëgg yàlla. Di sant mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi déglu rajo bi, di jéggalu bu baax ci kàddu yi, lépp luñ ci wax rek ci juum ci ñoo xam ne matadi la, waaye du sunu yéene. Di doolee ñaax suñu bopp comme ni ma ko waxee woon rek, di ñaax mbooleem ndaw yi nga xam ne ñu ngi daw wuti xasida yi, ñu xam ne xasida yi daal moom valeur la. Xasida yi valeur la boo xam ne ku ko yàlla baaxee war nga xam lu mu doon, fonk ko, te wut kilifa, wut ca jëwriñ, ndax lu mu doon am ca jëwriñ ju la naan defal lii, bàyyil lii, da caa baax. Ndax ndaw li muy umpale moo ëpp li muy xam. Di jaale itam waa kër sëñ Moustapha Xasida, tàmbale ko ci sëñ Cheikh Abdou ba ci sëñ Abo ak i rakkam. Sëñ Moustapha Xasida moom nga xam ne moom itamit mënuñu koo ñàkk tudd, ndax moo ñu jële Kawlax jox ñu kër fii ci Touba, ñu dëkk fi, dëkk ak moom ci wetam, di ko jàngal màggal Touba at yu baree bari, ba daaw rek moo ci mujj. Ñoo ngi koy jaale di ñaan yàlla dolli yërmande.
Ñoo ngi koy ziar bu baax sëñ Modou Abi bi nga xam ne mooy xalifa Daaru Rahman.
Waaw, sëñ Modou Abi moom it ñu ngi koy ziar bu baax, muy suñu wëllëre woo xam ne moom sëñ Modou Abi moomu Jataay bi moo jeex, waaye mën naa wax ci boobu lu bare bare bari.
ku baax. Ku baax a ngoog.
Baax, fonk xasida yi, bëgg njàng mi, xam ko lool itam nag. Ñu xamante woon ànd ak sëñ Ousmane Samb mu xayra, mu boole ñu jàpp rek. Ñu ngi koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi te yàggal ko fi ci barki borom Touba.
Kon de xanaa sëñ Maam Mor na kontaan ci yow doole ci li mu kontaan noonu, ndaxte fi mu fekkoon sëñ Mour laa bàyyi la fa, muy dëggu gi ak nekk ci li tax ñuy fonk doomu aadama bu baax. Daal di fekk la ca, waaye nga àndaat ak moom gën cee continuer. Kon xam naa ni nga koy sagoo moom it noonu la lay sagoo. Kon ñu ngi koy ñaan moom sëñ Maam Mor mu yàgg fi lool, di la ko ñaanal yow it bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Ndax ñoom dañoo comme li nga wax léegi, sëñ Maam Mor neex naa àndal, neexut a àndal. Waaw, xam naa loolu yaa ma ko gën a miin, yaa koy xam, man miin ma sëñ Maam Mor. Waaye nuru ne daal noonu la mel, te yaakaar naa yow ñëpp war a mën a ànd ak yow. Ndax Ñi fi dugg ñëpp benn seede bi lañ seede. Ndax nit ñi ñëpp noo mën a mel woyof rek, ñoom dañ lay mën a supporter, waaye saa yoo diisee rek ñaan la fay bàyyi. Te kon ñi fi dugg ñëpp rek liñ lay seedeel mooy ko woyof nga. Te ñaare nit ki day woyof lool ci nit ñi, diis gann ca Yàlla. Gis koo xam ne day woyof ca Yàlla, diis gann ci nit ñi. Yàlla na suñu borom musal ci diis ci nit ñi, woyof ca Yàlla.
Allahumma amiin.
Liñ bëgg ñun ñëpp mooy nañ diis gann fa Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, buñ oyofee ci nit ñi garaawul, mais nañ diis ca Yàlla. Te yow nuru nga ne ku diis ca Yàlla nga. Mooy xasida Sëñ Tuubaa yi moom du ku jóg rek ne ca.
Jërëjëf.
Bari na ñoo xam ne dañoo dikk dugg ca, mais dañ caa génnaat. Bari na ñoo xam ne bañ ci duggee itam daanaka mënuñ cee am dara ci luy tax a yegg ci Yàlla. Li tax mooy nañuy doxee bokkut ak ni nga xam ne jànkatu xasida war a doxe. Kon Cheikh Abdou Lahad, maa ngi lay sant.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu bokk waajal sunu bis bi. Incha Allah, muy le 12 avril, màggalu Sëñ Abdou Lahad. Maa ngi ko daan jàng ci buntu kër Sëñ Abdou Lahad. Waaye nag Yàlla dafa dogal daara ji ma tabax, ma tudde ko Cheikh Abdou Lahad. Ma fas ko fi yéene dundal ci bëccëg bi, ci jàng alxuraan ak bernde. Buñ demee ba julli tàkkusaan nag, man maay jàng nag, jàngal soppe yi.
Te daara ja fu mu nekkee?
Mi ngi fii ci Baye Fall gi. Maa ngi siyaare Waaw, Janatu Mahwa ci Baye Fall gi.
ci Janatu Mahwa.
Maa ngi siyaare mboolem njabootu Cheikh Ibra gi ne foofu, ci sëñ Xaadim Fall. Di siyaare sëñ Abo Ndiaye Kubra, salaatu ala nabi, dëkk fee cee Janatu Mahwa, di magum taalibe moo xam ne li muy liggéey ci yoon wi ci alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi kenn xamul nu mu toll. Te Yàlla rek tax, te muy sunu waajur di sunu lépp, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko te wéral ko. Mook sëñ Cheikhouna Ka ak mbooleem ñu mel ne sëñ Demba Sey ak ñoom ñëpp rek. Waaw, di bég bu baax, di siyaare soxna yi ci
kër ga. Fàtte woon a laaj mooy sa diggante yenn jàngkat yi jotuma cee ñëw sax, ñi nga xam ne yéen a jamonanteel. Yooyu itam xam nga.
Lu neex nga may laaj noonu. Man jàngkat yi samay xarit lañ. Man may dem ba am kersa sax. Yàlla de dogal na mën naa ne man maay jàngkatu jàngkat yi. Fii ma toog di wax ak yow, am jàngkata nga am jàng yu mag ca Ndindi. Bu koy wax sëñ Njàpp Mbay.
Njàpp Mbay.
Fi mu ne nii àgg na ci sax di ma neexal ngir bëgg ma ñëw ci jàng ya. Kon ñooñu moom awma ak ñoom benn réeroo, ay xarit lañ. Ñi ma ci maaseel samay xarit lañ, ñi nga xam ne maa leen magit samay xarit lañ. Waaw. Yàlla na leen Yàlla sàmm, sa dolli ñoo sàmm ñun ñëpp. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla yàggal ko fi.
Amiin yaa rabbal.
Kooku wa mooy bàyyi jànkatu xaside yi.
Ci waaw.
Waaw, Kooku moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, yàggal ko fi ci barke Borom Touba.
ci xasida yi rek.
Di siyaare sëñ Xaasim Mbàkke moom sëñ Maam Moor, moom sëñ Murtada. Sëñ Xaasim sama wëllëre wu yàgg lool. Di siyaare Cheikh Muntaxa mii moom sëñ Murtada. Di siyaare itam rakkam sëñ Jiili ak mboolem njaboot gi yëpp, ak sëñ Cheikh Mbàkke. Bu ma bëggee lim rek du ma matal. Di ñaanal soxna May Ñang, yaa May Ñang mu ca kër ga.
Sama xaritu boppam nga.
Waaw, yii
mi ngi ñuy bàyyi xel ni sama soxna police la.
Kooku du ma ko bàyyee kenn, kenn, kenn laa ko dul bàyyee.
Ko day dama fonk lool sax soxna May Ñang moom.
Ñaanal Yàlla bàyyi ko fi rek.
Na fi yàgg lool kay te wér.
Waaw, jërëjëf.
Moom ko am cër ci xasida yi la moom it.
Jërëjëf, jërëjëf Sall.
Jërëjëf, xam naa ne noonu laay nuyuwaal ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax, ku ci mel ne Serigne Khalid Mbacke Ibnu Maam Thierno Birahim Mbacke foofu ci Daaru Muxti, maa ngi lay ziare bu baax. Sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Abdou Lahad maa ngi koy nuyu, di nuyu sëñ Abdou Lahad moom sëñ Soyebu, Serigne Saddex Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada, léegi rek lañ doon déggante laata may tàmbali émission bi, maa ngi koy ziare bu baax, di ko ñaanal ci barkeb sëñ Mourtada, waaye itam di ko ñaanal ci barkeb ki nga xam ne moo tax tey ci ñoo xamante ginnaaw Yàlla mooy sëñ Modou Habib Mbacke moom nga xamante ni ne moom soo ko tuddee sama xol bi day sedd guy, maa ngi koy nuyu baax moom sëñ Modou Habib. Di nuyu soxna Maam Fatou Sourang mi nga xam ne mooy waajur sëñ Muntaxa Mourtada moom nga wax moom itam. Café gi ñuy naan rek moom ma ko yónnee, maa ngi koy ziare bu baax. Ak mboolem nit ñu baax ñi ñuy bàyyi xel ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Sëñ Galas moom sëñ Aboom sëñ Fàllilu maa ngi koy ziare, ak sëñ Aboom sëñ Fàllu ci boppam maa ngi leen di ñaanal. Sëñ Abdou Lahad Diouf jànkatu xasida lañu àndaloon tey, muy kenn ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, di liggéey sëñ Tuubaa ci xasida yi. Maa ngi koy ñaanal, di ñaan ñëpp ñaanal ma ko ci barkeb sëñ Sidim sëñ Abdou Lahad. Yàlla mi borom jàmm tem ko te kum defal jàmm nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.